Ñépp def ni Maodo.
Ndox ma bëriwul, bu ko ca sottee day tasaaroo, dootuñ la ko jéggal, nga mujj sobewu. Mu ni noonu la xam-xam su néew mel. Cheikh Al Hadj Malick nag dafa am xam-xam moom, wa bi ilmihi, ca xam-xamam ba dëgg-dëgg.
Wa bi badli.
Waaye dafa tabe ak yulleem nga. Est-ce que xam nga am na ñu ko waroon nekk ay muxaddam, moo yoroon seen kër?
Naalal maqaama.
Cheikh Hadj Malick am na, dama ni waxuma maye yulli baatin bi ci xam-xam bi, waxuma yulli xam-xam bi, waxuma yulli teraanga ji, waxuma yulli turu Yàlla bi, waaye dafa am ñu ko wëroon subaak ngoon di mbooloo mu yor seen kër, seen dépense quotidienne. Cheikh El Hadj Malick yore ko. Te loolu Serigne Babacar ci li mu donn la moom la dokk ba bisu tey kër gaa ngi koy doxal.
Wa bi ilmihi wa bi badlihi naala al-maqaama wa adlihi bi sirri wal i'laani.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wa bi ilmihi wa bi badlihi naala al-maqaama wa adlihi fi sirri wal i'laani. Ya man
Sëriñ la.
Laa yusannu.
Kenn du ko mën ci benn ay.
Ala istiqaamati.
Ku ragal Yàlla la, jëme na ci Yàlla, dimbalaa kon la.
Aynu shariati.
Balluwaayu sariya bi, bëtu xaqiqa bi. Dëgg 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 Maodo.
Yahdi al-murid.
Mooy gindi ñi réer.
Xaalis al-adyaan.
Moo leen di jox gën ngaa sellil yoon. Am na 100 000 maqaama.
Wa umdatul ulamaa.
Alaaji Malik mooy wéeruwaayu borom xam-xam yi.
Taajul ulamaa.
Mooy ndëppal kawe yi.
Wa kama taral xamaraani.
Jërëjëf, jërëjëf.
يا سيدي.
Xaali.
خالي.
Wa shaykhi.
وشيخي.
Radiyallahu taala.
ووالدي.
Malazi.
ملاذي.
Wa xisni.
وحسني.
Murshidi.
مرشدي ووسيلتي إلى الملك المعبود جل جلاله ومولد وأفضل مأخوذ إلى خير أمتي.
Sëriñ Adi nee na Maodo.
Radiyallahu.
Laa yakfiyannaka shaykhu ghayruhu abadan. Ay Maodo. Sëriñ Adi nee na Maodo.
Wallaay wallaay.
Laa yakfiyannaka shaykhu
Abdourahmane.
Ghayruhu abadan.
Wallaay wallaay Maodo.
Mais du ngeen defar kii bi.
Laa yakfiyannaka shaykhu, kenn du Maam Maodo.
Laa yakfiyannaka, bu mu la doy, sayxun, benn sëriñ.
Ghayruhu abadan.
Budul Alaaji Malik ci sart ata am sart inu sart la. In kaana yumkinu luqya kabna
In kaana luqya kabna Usmaana.
Mu ni bu dee mën na nekk, bu dee am nga possibilité jot ci Alaaji Malik.
In kaana yumkinu luqya kabna Usmaana.
Seigneur yi nee na bu dee mën ngaa jot ci Alaaji Malik, bu la ko kenn xañ.
Xalli shuyuuqi.
Hël jooju dafay laaj, mais laaj bi du lenn lu dul laaju dafay yéem, ndax hël jooju listifham la.
Li shuyuuqin wa in jalat maratibahum, kenn du Maam Maodo.
Istifhamu taajub la, moo nu leen nu sëriñ si mën a doon ak lu ñu rëy rëy, waa lu ñu mën a doon buñ dajeeg Maodo. Loolu lay laaj.
Illa talaamiizu isla kabnu Usmaana.
Mu ni ndere taalibe, ndere taalibe buñ dajeeg bàyyi Cheikh Al Hadj Abdul Aziz.
Ay Maodo Kawaabidi.
Nga baal ma, nga baal ma nag, nga baal ma. Dama am lu ma doon indi.
Jërëjëf.
Yaa ngi woon ci Amina ëmb nañ ko, ëmb na yonent bi ba mu am 6 mois.
6 weer. Waa kay, jërëjëf oustaz, mu ngi may topp.
Macha Allah.
Fa tabarakallahu, ñu ziyaara ko ci soppeem boobu, ku bëgg yonent la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla wërsëgal ko ñu tuddee ko yonent. Yaa Ahmad al xayri lii jaahun bi tasmiyati Muhammad. Wa kayfa laa yutasaama bi rasuli sami.
Sallallahu.
Ahmad Shawqi si soppe ba mu ni woon, mu ni man maa ngi tiitaru ci tudde gi ñu ma tudde Muhammad, xanaa yéen ñi yéen turandoo Muhammad yi du ngeen tiitaru. Fa tabarakallahu, Amina dafa mémbur yonent ba am 6 weer. Foofu am na lu garaaw lu fa am. Ñi amee woon kilifteef, autorité ru kër yonent, ñépp a ngi dund di ay góor, mais secret bi kenn waru ko wax góor, jigéen lañ ko war a wax. Waaw, moo tax tur wi kenn déeyu ko baayam Abdul Muttalib bi jur baayam, te pourtant boobu kilifa la, bokk ci ñi gën a mag ci biir mag. Waaye ndeke Amina lañ war a wax secret doomam. Samam Cheikh Al Hadj Malick ni bi situation bi tolloo foofu, samaam Cheikh Al Hadj Malick nee na: min baadi ma qad xalaa waawun. Am na lu ñëw wax ak Amina, am na lu ni ko li tanbiix: yow Amina, anti xummilti badran. Amina, yow weer nga ëmb. Lan mooy weer? Mooy yonent bu juddoo rek lëndëm jeex.
Sallallahu
alayhi salaatu wasalaam. Xummilti badran sayyidal umami, nation yëpp, xeet yëpp, nit lu mati tey ñëw ci nit ak jinne, seen sang yow tey moom nga ëmb ci sa biir.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais kooku boobu secret kuñ ko dénk ci yow, faaw ñu wax ak yow.
Dëgg la.
Ñu ni Seydi Hadji Malick luñ ko wax?
Radiyallahu anhu.
Mu ni defal nañ ko écho, ni ko ni doom ji tëdde normal na, ni ko di nga accoucher te kenn du la césarienne, ci yoon ngay am doom mucc. Wax ko ni sexe bi góor ngay am. Sa maam ni maa ngi liir résultat écho bi ci njaar ndek Tiwaawan, waaye biñ ko waxee li doom ji di doon nag, dañ ko joxaale tur. Su loolu def naa suñu science yi eggaguñ ci.
Déedéet.
Isa wadaatihi, isa wadaatihi nag jur problème ci université yi gën a mag ci àddina.
Isa wadaati.
Waaw, parce que taaku faa'il daawu ànd ak yaa.
Déedéet.
Waaw.
Wadaata.
Waaw, wadaati.
Anti, anta wadaata, anti wadaati, hiya wadaat, huwa wadaa. Lu ci indi wadaati?
Yaa bi lu ko si dugal?
Ba noppi damir gi doog a ñëw daal di muttasil, muy isa wadaatihi. Ñu ni Cheikh Al Hadj Malick daanu na.
Radiyallahu anhu.
Samaam Cheikh Al Hadj Malick ni isa wadaatihi ji tee ngeen ma ko cee bàyyil. Moo tax bu la nit rawee, bu waxee loo xamul, da nga koy boole ci yim la rawee.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Bu la nit rawee ba noppi wax loo xamul, boole ko ci yim la rawee rek.
Te ne patt rek.
Xam nga lu tax?
Dëgg la.
Serigne Cheikh moo nettali.
Radiyallahu anhu.
Ka doon gaaral Cheikh Al Hadji Malick ci wax ni sa Cheikh Al Hadji Malick daal li mu wax sama nijaay àndu ci. Serigne Cheikh ni ko Maodo maftuhun alayhi la te sa nijaay ferul iji. Waaw, xamuloo ni laaj sax mustawa ci boppam, niveau laaj dafa am. Li ëpp ci ñii laaj boroom xam-xam yi waruñu laaj. Seydi Hadji Malick nag ci domaine boobu, lii nag dafa dugg ci àtte grammaire. Mu ni isa wadaatihi. Foofu dinaa ñëw wax la ni la arab yi li am ci suñu pénc yi daf cee amoon. Fii dafa am waalo waalo, am njàmbur, waa njàmbur, am waa kajoor kajoor, Am saalum saalum.
Saalum.
Ku ci ne da nga am langage. Ndeke ci biir arab dafa am langage, dafa am waxin boo xam ne Banu Awf ñoo koy waxee. Dañu am seen langage ci biir arabiya, ci seen biir bii a boobu ñu am nu ñuy waxee. Ñu ni lii lugatu Bani Awf, am lugatu Bani Bakr ibn Wa'il, am lugatu Huzayl, am lugatu Rabiata. Seydi Hadji Malick jëfandikoo luxatu rabiata, mi ngi mel ne njàmbur njàmbur bi way wolofal ba yàgg dugal ci làng boo xam ne saalum saalum mu koy jëfandikoo te muy wolof ba tey. Waa banu rabiata dañuy jëfandikoo ñoom en général seen taa u fa'il ñu ci yokku yaa. Loolu lixmiraar moo la koy jàngal. Wa rubbama yaa u maa taa i tama wa mudmarul jami ka xawlihi wada. Seydi Hadji Malick ni kon bàyyi leen ci sama yaa googu, isa wadaatihi sammihi, indi lamar ju teew.
Muhammad.
Sammi nag ñu ni lu indi yaayam, ñu ni lamar nag bu jëmee ci jigéen faaw mu xëcc.
Waaw, dëgg la.
Sammihi. Léegi nag Muhammad, lu tax ñu war ko tudde Muhammad?
Fakuli washrabi wa qarri aynan.
Hey, ma tarayinna min albashari ahadan. Gis nga foofu yaa u mutakallim ji dafay wax ak jigéen, mu jox ko damiiru jigéenal. Fa kulli washrabi. Samaam Cheikh Al Hadj Malick bi mu tolloo foofu nee na sammihi Muhammad. Ñu posé problème lu tax muy tudd Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma summi ibnaki Muhammad walaysa min aadati arab walaysa min asmaai abaika. Ndeke yoo boobu monde arabiya yi yépp ñetti nit a mës a tudd Muhammad te yonent bee tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dinaa la wax lu garaaw, ki ngay tagg am na ay turandoo te ganeegul àddina.
Ah.
Moom rasulullah.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mas ngeen a gis ku fi ay turandoom jiitu? Am na ñetti Muhammad, yonent bi lañ leen tudde.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu seeti benn buur ànd ak Abdul Mutalib, buur ba anu Sarwaan la, ku amoon xam-xam lool la ak domaine, ku am maîtrise lool ci téere yi jiitu woon. Ñu waxtaan, mu feddali li ñu jàngoon ci téere yi jiitu woon ci Ancien Testament, ni leen dana am ku Yàlla di bind, waxtoom dafa jege si, ndeyam doxtu wii daanaka jot na mu ëmb ko. Téere yi nag jàng nañ ni Muhammad la war a tudd. Ñett ña bokkoon ca délégation ba, ku ci nekk ñibbi, sa jabar ëmb, nga ñaan Yàlla muy góor, mu judd nga tuddee ko Muhammad. Kenn ko mooy Muhammad ibnu Uhayha ibnu Jilaax ibnu Haris. Kenn ka mooy Muhammad ibnu Mujaasi, kookoy maamu Farasdaq al ashairul maaruf bi ñu xam.
Farasdax.
Wal axtal.
Waaw. Kenn ka mooy Muhammad ibnu Axtar. Ñett ñi yonent lañ leen tudde te gañeegul àddina.
Sallallahu.
Ñu ni ci tëggu sarf lu tëgg baat bi Muhammad mufaal.
Mufaal.
Samaam Seydi Hadji Malick ni
radiyallahu anhu.
Tadif bi dañ koo tadif li taksiir. Yonent dañ koo sant ci monde yu bari, yu bari, yu bari.
Alayhi wa sallam.
Monde yañ ko sant, ñu sant ko fa cant gu bari gu sax. Yàlla dafa am 18 000 monde, nit Yàlla yi ñoo ko bind, ñoo ci dëppoo. Ñu ni Yàlla am na 18 000 monde, 18 000 monde yooyu nag bii benn la ci. Ñun nag bu ñu nee monde dañu yaakaar ni suñu juróomi continent yi, déedéet, yemul ci système planétaire yi, yemul ci suuf si, àdduna, asamaan, géej yi, jaww yi yépp boo leen boolee benn monde ngay am. Yàlla am na ci 18 000, bu ci nekk bàkk nañ fa yonent 50 000 ans.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Ña ko fa sant bari, lañ ko fa sant bari. Comme xamada moo doonoon cosaanu tëgg bi, ñu sidda ko, taddaif ko li taksiir yi ni xamada. Kooku boo bëggee indi ismu mafuulam ju teew, Muhammad ngay wax. Sama Seydi Hadji Malick nag ni al amrah. Kon ndeke wax nañ Amina lu ëpp tur wi, wax nañ ko lu ëpp. Moo tax jigéen ñi am nañu ngëneel. Moom ñoom la ñu dénk turu yonent te ganeegul àddina. Ñoom la ñu wax secret yu ñu waxul góor ñi, ñoo ko ëmb ci seen biir. Bi mu ganee àddina ñu téye secret boobu ba Abdul Muttalib moo ko mujj xam.
Li ñu xam kenn xamu ko ñoom jigéen
Ni ko kon nag al amra, al amra, mbootu sang bi iktumi.
Nëbb leen.
Nëbbu ko nag, na nga téye sa gémmiñ.
Te noppi.
Ay yëkkit maa ni.
Ay bu mu cig nëbbu nag.
Bu ko defee.
Fatartani mi boo paree na nga ko muslul, moo tax muslu yàgg na fi de gaa yi.
Dëgg la.
Xuuli uidu lahu min sarri si hasadin bil wahidi samadi al mawsuufi bil qadami.
Maodo radiyallahu.
Samam Seydi Hadji Malick loolu benn la rek ci jàngaleem.
Parce que am na solo lool, nee nga secret bi jigéen dong lañ ko wax. Donc loolu lu wane responsabilité jigéen également.
Waaw.
Ci sutura.
Waaw, wax na lu am solo. Xam naa dinañ ci ñëw. Ndax doom moom Waxuma sax ñu dem ba lay dénk yenn secret yi, mais mag ñi buñ la yaree da nga xam ni li ëpp ci njaboot dañ koy nëbbu. Loolu lu nit war a xamaale la, dundaale ko. Njaboot, li ëpp ci njaboot dañ koy garder, di ko nëbbu ndax ndogaan bañ ko dog. Ku tol na yonent, yonent tukki na ci 13 at. Juif yi topp ko. Juif yi amul benn jamono bu dul ñi ngi jéem, parce que ñoom amoon nañ xam-xam ba topp leer gi. Oustaz Pape Hann, li Yàlla bind, juif moo ci gën a doy waar. Yahut topp nañu yonent ba bi yonent di faatu, Moustapha bi mu tëddee di sukuraat, nee na yàgg nañ maa jox poison, waaye nag dëgg-dëgg poison bu bon bi ñu ma joxoon Xaybar dagg na sama foi. Ma zalat sumumu Xaybara tuhaddiduni hatta qataa buhali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax juif ñu bon lañu.
Baaxul.
Topp nañ yonent mu tukki ci 13 at, bi ñuy agsi ci kër buur bi ca Iraq, ca Iraq la ñu tëll, mun leen lu ngeen def, ñu ni prophète bi Yàlla yi mujj yoon ni jàngoon nañ ci téere dina tukki, dina fi jaar, dina ànd ak ay bàyyi taxam, waxtu wi fii la ko war a fekk. Ñu bëggoon ko fee jaar, mu ni waa bu ko Yàlla namee aar, lu ngeen ci mën, génn leen sama kër. Ñu génn, mu ni Baye Aba Talib, kii du tukki de, Baye Abbas waññu ku leen, mu ni la maa taxaqaqa maa qad zanna xaala li ammi hirdu danhu wa ahlul makri fi himami. Hirdu danhu fi himami.
Cey Cheikh Hadji.
Samaam Seydi Hadji Malick nag ci digganteem ak yonent bi.
Radiyallahu anhu.
Fi mu jaar ak yonent bi, loolu dootuñu ko gis ba pencu Yàlla. Benn sërif ci Mali, sërif Muxtaar Xaay, may nuyu sax njabootam, maa ngi jaar foofu nuyu sama benn sëriñ, mu ngi toog di suñu baay, di suñu lépp, mu ngi nekk mag, waaye di kenn ci kilifa tarixa bi, Ceerno Ahmad Tidiane Tall, ba waxtu wi mi ngi toog di ñu xool rek, di ñu bëgg, di ñu ñaanal, di ko ziyaar, di ziyaar xadaraam yépp ci Fuuta ak njabootam yi ci ASECNA ak xadara ba yépp.
Macha Allah.
Chérif Muxtaar Xaay moo wax ni moom yonent moom mooy ki yonent gën a bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yonentani ko man Alaaji Maalik laa gën a bëgg.
La ilaha illallah.
Dani moom
Radiyallahu
La ilaha illallah.
mooy ki gën a bëgg yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga li ma wax?
Mu ne moom.
Chérif Muxtaar Xaay.
Waaw.
Yonent bi moo ni ko yow yaay ki ma gën a bëgg ala wajhil ardi, vérifié naa ba yëg ni yaa ma gën a bëgg.
Cey.
Waaye Chérif mu ni ko labbayka, mu ni ko man Alaaji Maalik laa gën a bëgg.
Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Lu des loolu ñu naan lu des, lu des.
Kooku kenn la ci akaabiru wëli yi.
Seet.
Kooku bi Cheikh Alxaaji Malick di samp zaawiya, Cerno moo ma nettali, Sidi Ahmad Tijaani Taal, Yàlla na Yàlla yàggal ko ak wér. Bi Cheikh Alxaaji Malick di samp zaawiya bi, dafay lal sijaada, bu kàbbaree julli ñaari rakka, Cerno liggéey salaatul fatiha bi niyati kaza wa kaza.
Est-ce que
Bu sëlmalee, rëkk nañ salaatu fatiha bay ci niyatu nangam, mu dóor ñaari rakka yi, mu ni ko nelaado jabi, mu kàbbaraat.
La ilaha illallah.
Moo Oustaz, ku demul Dakar rek neel maa demul Dakar. Am na ñuy xëy Dakar ku la yoon, waaye ku gisul yonent yaa ko gisul, waaye am na ñu koy gis.
Billahi.
Si bu wér.
Dëgg dëgg nag yonent am na ñu koy gis.
Sallallahu alayhi wa
Cheikh Al Hadji Malick nag moom bu bëggee nga gis ko.
Radiyallahu anhu.
Déet, loolu mooy li gën a yomb ci moom. Cheikh Al Hadji Malick wan na mag ñëpp yonent bi.
Radiyallahu anhu, sallallahu alayhi.
Sëñ Aliyun Ba bu ngumba, kooku def na diiwaan, kenn xamul li mu def ci ay xasaid. Nee woon moo bu ko way moo waxoon qasurtu anil masaayix ajmaina ila cheikh imaamil waridina. Wëlu yu mag la woon. Nee na moom bu taxawee ci garab, garab gee koy wax ñaata xob la. Eggoon na foofu ci ubbiku.
Sëñ Alioune Ba.
Waaw, si daal yu boobu ngumba.
Ca ngumba ngeewul.
Oustaz, dinaa la wax Serigne Hedi Touré.
Ngiraan.
Serigne Hedi Touré ci wàllu science, xam-xamam ci wàllu énergie, moo daan liggéey ci ndox ak xeer pétrole. Te loolu ñu ni ko lu la ko may, mu ni julli ci ginnaaw Alaaji Malick 9 ans, bu kàbbaree ma kàbbar.
Ay waay.
Allahu akbar.
Ay waay.